Te dama war a jug sax dem doxantu si gars yi, ndax xaw ma ndugóor gi man xëddee moom a jàpp xaw ma.
Eh, sama waajaa ngi.
Eh, kii la mission la de.
Baye Fall.
Eh, si loo nekk?
Naka koor gi bàyyi?
Ah, cool nii. Baay.
Temps lu mu wax, mais booy, loolu lépp taxumaa jóg.
Waaw.
Man damay wax sama boy bi quoi, mais yow te yow gis naa la démb nga taxaw benn boy mool ku la yor.
Léegi ah.
Waaw.
Sama boy bi, xam nga si lan laa amee si maaraay boy bi. Sa maaraay ndeket lu mu la wax dëgg la. Man xool, yaakaaroon naa maaraay ñoo fi nekk di lii, mais maaraay booy lu mu la wax dëgg la bàyyi.
Man tey maa seet ci benn marabu.
Ah, moom yoon la de, da nga war a dem si maaraay nag.
benn paa bu ma
Si ndax nga képp si booy.
Mais booy, yaa ngi fàttaliku sa raag ba si koñ ba, yaa ngi Modou Fall.
Ah.
Sama xool rek sama xel di si dem.
Non.
Modou jàpp la di la dóor pôle bi ay jour boobu li ma ree.
Mais yow da nga fàtte sa wos.
Man mi.
Yaa ngi fàttaliku ba ngay xeexal sa jarbaat bi ba nga dóoree doj bi nga fuuf nga wàcce si pôle bi. Te li ma si gën a métti nag ay day nga day
Waaw, yow da nga soof.
Mais booy buñ mer.
Yow seetlu naa ne saa yu ma fi ñëwee nga may jéem a tegal ay kii yoo xam ne.
Non, toogal rek.
Waaw, baax, man damay def noonu, baax.
Non, booy, toogal.
Waa, jeex na, du ma fi ñëw.
Si.
Waay booy bi defe naa la quoi, su ma fi ñëwee rek mu may tegal ay yoo xam ne amul quoi, di ma jéem a wàññi, mais baax naa fi bàyyi nii, mais kii dafa mel ne borom daraja la de. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Góor.
Waaw, kilifa gi, na nga def?
Su li ngeen ne?
Waaw, jàmm rek.
Namm na la de.
Doxe nga naaj de.
Maa ngi si jàmm.
Sant alhamdulilah.
Waaw, man xam nga li tax ma kii la nii di wax ak yow, du lenn lu dul dama mooy sama soxna si ma yore tax.
Yow da nga am soxna?
Waaw, sama kii la rek.
Ba yëpp a ngi si jàmm rek.
Sama gel la rek. Waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, la moo doon say problème?
Dama ko ci woon quoi, maa ngi moom ñuy nekk, mais dañ bëri lu ñuy xuloo quoi. Bu tey dañuy xuloo, suba ñu juboo.
Boobu nga xuloo.
Waaw, ma bëggoon nag nga jàppale ma ba nga xam ne maa ngi moom nii rek la ñuy def, duñu xuloo, duñu kii.
Wallaay dinaa leen def ni ba ngeen mel ne mburoog soow. Pon sek rek moo si des, wallaay la.
Loolu laa bëgg nag.
Moom li mu tudd boobu noonu?
Moom soxna la tudd.
Soxna la tudd. Yow booy ñëw indil ma ñetti tigi dege rek, kilo tigi dege bi indil ma ko.
Incha allah, kilo tigi dege.
Ak forox caay bu ko fàtte, indil ma yooyu yëpp.
Ak forox caay.
Wallaay la boobu dinaa ko defar.
Damay dem ñu defar ko ba mu baax.
Fu mu dëkk foofu sori ba soriwul rek?
Non, moom fële rek la dëkk, koñ bi ne la boo jàddee rek première kër, étage bi nekk sa droite.
Na sa xol sedd.
Waaw, foofu la dëkk.
Na sa xol sedd, damay dugg, Aysa dina préparé daxin bi ni.
Waaw.
Bi may dugg, incha allahu rabbi, li sew sa xel dina baax.
Waaw, incha allah.
Boo tëddee mën nga nelaw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Wallahi la gis nga boobu noonu bu ma ko jàppee di nga xam ne xale du am soxna te mag maam naa amul soxna, amul fenn.